Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu amaat mbégte di àdduwaat sunu kàddu ci Baba Garage TV. Tey ñu amaat mbégte comme ni ñu ko baaxoo di defee saa yu nekk, fii rek lay xewee ci Baba Garage TV. Yéen ñu ñuy suivre à travers TikTok, YouTube, Instagram, bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification, comme ça suñ benn vidéo du leen raw. Tey la li tax ñu amaat mbégte, ndax ki ngeen jàkkaar lool ket dootu ko présenté ci, dama naan région de Diourbel sax laay wax lépp, ndax pastéefam ak taxaw bi mu taxaw population ak fonk gëm fonk population. Ñu war a jàkkaarloog moom, waxtaan ak moom ci lu am solo ci wàllu doxalin bi, gis-gisam ci réew mi, gis-gisam ci li nga xam mooy commune bi mu dëkk, muy commune bu Baba Garage, waaye itam mu nekk conseil fële ca conseil départemental bu Bambey, muy loo xam ne si la wax fa dëgg Yàlla du lu ndaw, muy Serigne Modou Mbacké, dëkk ci commune bu Baba Garage, waaye itam dëkk dëkk bu ñuy wax Tawa Fall, waaye dëkk dëkk bu ñuy wax Pass Fall. Buñ ko tuddee rek xam ni dëkku diine la, dëkku leer la. Waaw, moom lañ war a waxtaanal ak moom ci doxalin bi. Comme dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, bu ko defee bu nuyoo rek ñun ñu mën a continuer wéyal liggéey bi. Sëñ Modou, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan fii ci Sénégal ak ci bitim réew, di suivre seen bii di Baba Garage TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Mbaye Babacar, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa réew mi yëpp, waaye di yeesalaat bu baax sunu njëbbal ak sunu taalibe ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Al Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi yëpp, Yàlla na leen Yàlla taxaw, sàmm leen ba yéene ji nu am ci taxawu lislaam bi, suñu borom may leen ci ndam yu yaatoo yaatoo yaatu ci barke Xaadim Rasul. Noonu it la ñuy nuyoo borom réew mi, président de la République Macky Sall, di ko ñaanal bu baax tawfeex, di ko ñaanal sutura, di ñaan Yàlla jàppale ko moom it ba yéeneem ci réew mi suñu borom defal ko ci ni mu ko bëggee, te ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy nuyoo it bu baax fi nu dëkk, nga xam ni tey moo waral jataay bi, muy sunu commune Baba Garage. Bu nu ko tuddee nag, nuyu kilifa diine ya fa nekk yépp, di nuyu sunu xalifa waajur muy Sëñ Ibrahima Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Abibu, di sama sëriñ, di sama kilifa, di ñaan mu jottalil ma nuyoo bi yépp mboolem commune Baba Garage. Di nuyu kilifa aada ya fa nekk, di ko teg ci loxol sunu maire, di sunu xarit, muy monsieur Modou Sarr Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla sunu borom taxaw ko ba yaakaar ji askan wi am ci moom ba tegaat ko fa, mu def ci lu kawe seeni njort. Muy sama xarit, ma nekk ci moom conseil spécial tamit, muy koo xamante ni wax dëgg Yàlla conseil gi ma nekk ci moom bàyyi na ko xel bu baax, ndax lépp lu ma ko digal wala lu ma ko xelal, donte ëpp ñu ko xel, waaye mi ngi bàyyi xel bu baax ci sunuy xalaat, ba lépp luñ ko wax bu ko deful rek damay jàpp ni du lu mën a nekk, waaye lépp luñ ko wax rek jëme ko ci askan wi, bu ko mënee da koy daal di def. Kon nag confiance boobu mu am ci ñun ba tax muy doxale ak noonu ak ñun, ñu ngi ko ciy sant baax, di ko ci gërëm te di ko xamal ne ko lépp it askan wi rek a tax. Ñun ñëpp sunu ndam mooy askan wi am ndam, sunu mbégte mooy askan wi bég. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal géewu politique bi ci foofu yëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal. Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf sëñ Modou, yaakaar naa ku dégg loolu xam ni kin amal affaire nit ku spécial la, kin amal affaire nit la koo xam ni ku xam li muy wax la, muy Serigne Modou Mbacké. Tey ku wax sëñ Modou Mbacké ñëpp dégg Mbacké ji day daal di dugg. Muy doomu soxna la.
Dëgg la.
Waaye tamit nekk acteur de développement.
Dëgg la, dëgg la.
Tey ñu bëggoon xam ndax li nga nekkee doomu soxna pare nekk acteur de développement, d'ailleurs sax di yëngu ci wàllu politique, est-ce que loolu yomb na ci sëñ Modou?
Waaw, dëgg la Mbaye, laaj nga lu am solo. Boo nekkee doomu soxna ci réew mi ñu nekk ak fi nu teg kilifa diine yi, niñ leen bàyyee xel, rawatina Seexul Xaddim Seex Ahmadou Bamba, buñ lay tudd di ko tudd ak réew mi ni nu jàppe politique, ni ñu koy defee lenn ci politiciens yi. Tey boo santee Mbàkke di ko def, faw dina am ñu baree bari ñoo xam ne dina diis ci ñoom, ñi nga xam ne ay taalibe leen, dina am ñoo xamante ne dina diis ci ñoom. Waaye bu fekkante ne ñi ngi xool naka la am réew war a doxee ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee ay njiit, yan taxawaay lan war a amee. Soo nekkee doomu soxna ñu lay tudd di tudd politique du jaaxal kenn. Parce que politique Ñëpp a ko war a def. Bu dee man ni ma ko jàppee, politique ñëpp a ko war a def. Xëy na nag li tax muy diis ñenn ñi mooy ñoom ni ñu koy jàppee wala ni ñu gisee politiciens yenn yi di ko defee, dañuy jàpp ne loolu mooy politique. Waaye man sëñ Modou, li tax man nangu ñu may tudd di tudd politique, dama jàppewut loolu politique. Man li ma jàppe politique mooy ki nga xamante ni dafa engagé wu taxaw ci kanamu aw askanam di leen défendre ci lépp loo xam ne seeni bëgg-bëgg la. Mu mën leen caa taxawu. Bu dee da leen waxal mu waxal leen, bu dee da leen doxal mu doxal leen, ba loola mën a sotti ñu jariñoo ko. Man loolu laa jàppe politique. Moo tax suñu may tudd di tudd politique ma nangu ko, ndax damay faral di wax toujours ni leen bu dee yeneen baat yin ciy dolli nit ñi di ko ci tudd, yooyu yeneen baat la yoo xamante ni jëfi boppam la. Lu mel ni, nan ma baal ci kàddu yi, lu mel ni wor, nga digaaleeg sa moroomu nawle nga wor ko, loolu du politique. Nga digaaleeg sa moroomu nawle nga fen ko, nan ma baal ci baat bi, loolu du politique. Di dugg digaaleeg sa moroomi nawle nga nax leen, loolu du politique. Loolu ay yeneen la yoo xamante ne yëfi boppam la. Ku ko làmboo yow yaa ko làmboo, waaye politique warut a làmboo loolu. Te man politique bi may def man sëñ Modou làmboowut loolu. Làmboowut naxaate, làmboowut wor, làmboowut wax nag su dul noonu. Ndax bu dul dara, comme ni ma la ko waxee, cër bi Yàlla def ci man te ñu bari cër boobu ñu koy xool di ko sédd, ma itam cër boobu war naa koo sàmm ba dara bu benn bépp image boo xamante ni image bu ñaaw la du ma ko génne. Te politique bi nga xam ne baaxoo nañ koo gis ñaare ñaare dafay faral di laxasoo ak yooyu. Waaye nag man xam gi ma ko xam ba pare dugg ci dina ma permettre ma man koo moytu. Noonu laay profité sax di nuyu sama waa département bi yépp, muy département Bambey nga xam ne maa ngi nekk conseil départemental ci Benno Bokk Yaakaar. May nuyu sunu président Babacar Ndiaye. Muy ku baax moom it, ku Yàlla baaxal, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal. Mission bi ñu ko dénk Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam te nu ànd ko ak moom. Waaye man daal mbay xam naa ne diis na trop ci nga nekk doomu kilifa di yëngu ci mbirum politique. Waaye nag nit ki boo amee gëm-gëm, am vision, am engagement, am détermination, mën naa bañ a diis ci yow, parce que faaw ngay accepter, faaw ngay encaisser, faaw ngay jéggale, faaw ngay jëllale. Man noonu laa ko jàppee. Ndax ku melut noonu rek mëtoo njiit. Ki engagé wu bëgg a jiite wala ki engagé wu bëgg a taxaw ci kanamu mbooloo mi, na xam ne mbooloo mi mu bëgg a taxaw ci seen kanam, façon bu ne da ciy nekk. Ki la ëpp xel da ciy nekk, ki nga ëpp xel da ciy nekk. Te yooyu yëpp nag yow mi nga xam ne yow la Yàlla dogal nga nekk seen kanam, parce que nekk ci kanam Yàllaa koy dogal. Du caagi ne nit ki rek moo engagé wu dama bëgg nekk ci kanam rek nekk ci kanam. Am na ñu engagé wu ba tàyyi bëgg nekk ci kanam te mënuñoo nekk ci kanam.
Absolument.
Am na ñu taxaw bëgg a nekk ca ginnaaw, Yàlla yóbbu leen ca kanam. Kon ki Yàlla dogal mu nekk ca kanam, faw mu làmboo qualité yi ma la wax. Day nungoo muñ, di nungoo jéggale, di nungoo jëlale, di xam ba pare lu bari mel ni ku ko xamul, mooy tàngamlu. Yooyu boo ko defee, même bu la dee tudd politique it, xëy na ñi bootu ci sa ginnaaw te nga xam ne ñoom xooluñu ci yow politique, waaye ñi ngi xool yow ci yow cër bi na ci yow. Xëy na Yàlla mën naa dogal du nu gaaw a am ci yow lu leen naqari. Ndax yaakaar naa ne bu fekkee dégguñu la ngay yëkkati ay kàddu yu safaan, même bu nit jógoon teg ci yow kàddu safaan sax, pour ñu accepter ko dina yomb, parce que dina xam ne sëñ bi moom defu ko, waxu ko. Waaye li ñaaw daal mooy nga nekk doomu soxna ba pare di yëngatu ci lii ñuy yëngatu, ba pare di ko defee ci anam boo xamante ni Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, lislaam gërëmu ko. Te man loolu mbay dama koy moytu bu baax a baax. Yaakaar naa ni
Ndax bu ñu waxee aqu taswit mooy bayna Allah wa bayna nafsika wa bayna watanika.
Jax na tàkk, jax na tàkk. Kon loolu man boo xoolee sama palmarès mooy sama ndoorte ba léegi, yaakaar naa ni ku la mën a génneel image wala audio boo xam ne dañ ne sëñ Modou lim ci wax ñaaw na lool, kenn waru ko wax, loolu kenn du ko génne. Te dafa am lu xew ci réew mi loo xam ne man ñi may seqal liggéey dama leen koy faral di wax, mooy li ñuy wax yóbbu nit ki waar.
Vaar.
Man tout le temps damay demandé, waaw, tout le temps damay demandé naan.
Xam naa ci vaar boobu sax dinañ taxaw, ndax élection yi passé rek.
Dëgg la, dëgg la.
Ba nit ñi tuddee ko dogu Sëriñ Modou. Mu dogu woon na waxoon wax bu am solo ba ñëpp socc woon seeni bañ di reetaan. Ñëpp ni ñi sax di ko sant ni sënatul Mbàkke léegi ñang la, ñi sëñ Modou Diop ba sëñ.
Dëgg la.
Nga waxoon ni monsieur le maire bu ko Yàlla dogul ci mu Faluwaat.
Mu faluwaat, waaw.
Santatuma Mbàkke.
Santatuma Mbàkke, waaw.
Ñëpp préparé woon doon la vaar.
Dëgg la.
Waaw, wax boobu Loo gisoon la?
dëgg la, dëgg la. Waaw.
Wala nan lan moo waral wax boobu sëñ bi? Foog loolu moom foog nit ñi seetaan wax ñu xam wax ko dëgg yàlla fan la ko tegoon ba yàlla may la ci ndam noonu.
Xam nga mbay, gëm-gëm ak pas-pas dafa am solo ci bépp jullit. Wax boobu rëyoon na lool ci ñi xamut woon
fi nga doon waxee.
Fi ma doon waxee wala ñi xamut woon ki koy wax. Parce que it am na ñuy dégg sëñ Muudu, dañ koy dégg rek mais xamuñu ko dëgg dëgg dëgg. Wax boobu man mi sax mujjoon na ma sonn ci lool, ndax li tax mujjoon sonn ci mooy samay bokki bopp ñi nga xam ne damaa bokk ak ñoom deret, bi nu déggee wax bi rëyoon na ci ñoom. Xam nga wax loo xamante ni mi ngi ci kanam ñëwagut.
Dafa metti.
Te mbooloo di ko xëccoo. Yow nga taxaw dogu ne kii moo koy jël. Xam nga loolu mbay dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Surtout ci réew mi ñu nekk.
Ba pare teg ci sant maam.
Waaw, ba pare man ma teg ci ni su amul sant wi ñu may adressé nekkatul ci man. Xam nga loolu garaaw na.
Dafa garaaw.
Te man mi ko doon wax xam naa ni garaaw na, waaye am na ku ma ci mos a interpellé, ma ni ko bis bi ma
Yow sax dañuy profité di nuyu sëñ Xabaan.
Baaxum, sama xarit, ndeysaan, ndeysaan, nga xam ni moom jamono boobu ñoo seqoon liggéey bi. Nga xam ni moom itam daanaka mën naa ne pas-pas bi ma ci amoon wala dogu gi ma ci amoon, dogu googu la ci amoon. Kon sëñ Xabaan maa ngi koy nuyu bu baax.
Foofu nga nekkoon baax na.
Waaw, nga xam ni jamono boobu samay mbokk bopp mujj na tëlatunoo nelaw ba yàndoor, tëlatunoo lekk ba regg, tëlatunoo naan ba màndi, ngir wax bi diis bu mu diis ci man. Fu nekk appel di fa jóge ci man, di ñëw ci man, rawatina ñi sës ci man. Waaye dama ci doon am ku ma ci doon interpellé, ma ni ko bis bi ma koy wax ndokk yàlla ba ma waxee loolu, waaye leneen lu ma waxoon bis booba yàlla def ko.
Yàlla def ko.
Wallaahi wa rabbul kahba.
Ndeysaan.
Bis bi may wax loolu, bu ma waxoon safaan yàlla def ko. Am na sax ku ma ci tooñ, ma ne ko bis booba de bu ma jàkkaarloo nag yow ni la da ngay faatu, di nga faatu. Bis booba loolu nag du lu ma mën a leeral nag fii nag mbay.
Waaw, am na loo xam.
Dëgg dëgg dëgg, du loolu moom sama secret bopp la. Moom daal xam naa ni rëyoon na, diisoon na, waaye man mi ko waxoon moom musta rëy ci man, musta diis ci man. Parce que booba yàqin la woon ci man. Xam nga yàqin booba moom la woon ci man, man mi ko wax. Moo taxoon mus li coolu doon bari bari, lu ne gaa yi lu ne wax nañ ko. Am na ñu naan ma comme ni nga ko waxee, ñi naan bu jàllee nooy sant, ñi naan lii, ñi naan laa. Am na sax ñoo xam te ne maa leen doon tooñ, ma ne leen ah bu jàllee, bu fekkee ni ma leen ko waxee amewut noonu, bu boobaa ma sant Fofana rek, ndax sama maam Sëñ Mandumbe santoon na Fofana ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ah, demoon na ba Mali di fa jaay ak jënd ak baare njëndeek lépp dugg na ci ngir dajaleel Sëñ Tuubaa ay addiya, dem ba changé aw santam sant Fofana ngir liggéey yi mu bëgg a liggéey.
Ndeysaan.
Mu man koo def te kenn du ko xam. Xam nga jamono sunu réew mi boo fi santee Mbàkke bëgg a def yenn liggéey yi, taalibe yi ak seen ngëm-ngëm ak seen pas-pas duñ la ko nangul.
Nangu, moo tax Soppi sant.
duñ ko nangu. Waaw, mu dem soppi sant bi ngir bëgg a liggéeyal Seexul Xaddiim, am addiya yu mu koy fàggul, bëgg mu mat, mu tax mu soppi sant wa ngir sant Fofana ba liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey booba. Waaye ba mu ñëwee nag mbay, am na lu ko ci Sëñ Tuubaa defal ci Fofana jooju. Ndax Seex Mandumbe bi mu ñëwee, Sëñ Tuubaa yëg ne dafa soppi woon aw santam. Daf ni ko waa Mandumbe, ndax xam nga Fofana jooju moom mooy lan? Mu ne ko mag ñi nag danoo feesoon dell ak xam-xam bi ni nekk ak sëñ bi. Waaye ku ci sëñ bi Musaa waxal doon ngoo xam dara. Ndax bëgg a jariñu ci
njariñu ak xorma.
Waaw, Ak xorma bi.
yooyu yëpp.
Moo taxoon mu ne ko Mbàkke de bu nu ko mënee xam jël. Mu ne ko Fofana ñaari faala ak benn noon. Fa fa na, ñaari faa ak benn noon. Mu ne ko faa gu njëkk gi de mooy Fatiha, geneen faa gi ci topp mooy fallaxi, nuun gi mooy naasi.
Mooy naasi.
Mu ne ko nag fallax, Fatiha, fallaxi ak naasi, yaakaar naa mooy alxuraan.
Mooy alxuraan.
Mu ne ko defal naa la ko, lépp loo ci ñaanati suñu borom defal la ko.
Allahu akbar.
Kon man su ma bokkee foofu di sëtub Seex Mandumbe, Sëñ Tuubaa jël mbootum Fatiha ak fallaxi ak naasi defal ko Seex Mandumbe Xabbaan, sama baay di caatum Seex Mandumbe, ma liggéeyal ko 19 ans.
Ndeysaan.
Ba mu xëy làqu ci samay bët. Yaakaar naa ne su ma taxawee di wax yenn yi, ñi xamut lay jaaxal. Waaye ñi xam, xam ki koy wax, xam fi mu bokk, wax jooju du leen jaaxal.
Jërëjëf Mbàkke, yaakaar naa wax ji am na solo.
Te yaakaar naa joxaan nga nu leçon bu bees ci Fofana jooju. Te yaakaar naa xéewal la. Di ñaan Yàlla sàmm la, Yàlla aar la, Yàlla suturaal la.
Dëgg la.
Ba di ñaan aussi li la Yàlla dénk muy nga nekk conseil fële ca conseil départemental ba ñu dénk la fa ndomb ak tànk aussi jëm ci wàllu tout lu jëm ci wàllu diina jeg yépp ñu dénk la culture ak wàllu religieux.
Départemental di culte religieux, waaw.
Kon donc loolu nekkul lu ndaw.
Religieux, waaw.
Kon li la ko may mooy sa Pastef, sa dëggu ak sa détermination.
Dëgg la, dëgg la.
Comme ni nga ko waxee woon, élection yi metti woon na trop. Bu yàggul ñu gis nga génne benn vidéo tamit wax ci président Macky Sall. Bi nga ci waxee nga ni képp ku koy yéene na nga ko yéene jàmm.
Yéene na nga ko yéene jàmm. Dëgg la.
Ñu gis réew mi jamono ji fi mu toll mel na ni jaxasoo na de sëñ bi.
Waaw.
Ah.
Ah, bi ma ko waxee yàggut, ci koor gi laa ko wax.
Yàggul, waaw.
Ma ne président Macky Sall dafa am lu Yàlla nam ma defal Sénégal te bëgg koo jaare ci moom. Xam nga loolu laa waxoon. Ma ne nag waaye maa ngi ñaan, forcé wu ma kenn nag, dama ne maa ngi ñaan képp kuy doomu Sénégal soo koy yéene na nga ko yéene jàmm. Ndax Yàlla mën naa dogal nga yéene ko safaan mu këpp sa kaw.
Këpp sa kaw.
Xam nga wax daf wax neexul, dégg moo neex.
Dégg moo am solo.
Am na sax ginnaaw bi maa ngi jot ay message, ay appel, ñii naan waaye da nga koy wax moom it mu yéene nit ñi jàmm. Waaye man jàpp naa ne ki Yàlla jiital muy njiitum réew, bu sañoon waa réew mi pay am jàmm.
Waaw, ku yor sa kër boo soon sa kër ay gën ëpp jàmm ci kër yi.
Waaw, te yaakaar naa ni kun ni yow yaay président de la république, yaay yilif réew mi, yaay bàyyu réew mi, kooku est-ce que mbay boo sañoon waa réew mi duñ am jàmm? Kon ñi ma doon interpellé naa ma da nga koy wax moom it mu yéene nit ñi jàmm. Man damaa fas ci sama xol ni moom président Macky Sall yéene na nit ñi jàmm. Da di am réew nag képp ku ko yor, ah, kullukum raa wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, du dëgg.
Masal waay.
Faw nga am ñooy jubbanti, faw nga am ñooy teg ci aw yoon, faw nga am looy tere, faw nga am looy digle.
Looy dégle.
Parce que looloo tax ñu samp ñu jiital ko.
Wallaay.
Boole ko nag liggéeyal réew mi nag. Te nag mbay dafa am lu ci lu xorom lu xew ci réew mi fi mu ne.
Mooy.
Damaa gis réew mi, président bi ñu koy samp, bi ñu koy fal, lu tax ñu koy fal mu liggéeyal nu. Mais damaa gis ni réew mi président Macky Sall, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ànduñoo ak moom sax, léegi koo ci laaj mu ne la liggéeykat la waaye.
Waaye ja moom seen masal.
Waaw, waaye ja moo ci amatul dara parce que comme ñun xam nangu na ni day liggéey te bilaam ci wàllu liggéey ñëpp teg nañ ci seen bët.
Waaw.
Waaye léegi waaye ji lu mu ci wut?
Waaw.
Waaye nangam, waaye nangam. Dama ne gis nga nit boo ko jiitalee di ko liggéeyloo, la nga koy liggéeyloo mu di ko def, leneen la ca des wii boppam la, dundu boppam la. Loolu yoonu kenn nekku ca. Mooy ma président Macky Sall la muy jëflanteeg Mbaye Babacar mii personnel, kooka digganteem ak moom la.
Moom la intéressé.
Bu ko mayee xaalis ngiruk tabeem, digganteem ak moom la. Bu ko may mbay ñaanee mayu ko ngiruk nayam, diggante loolu moom Yàllaa ko ko bindee. Bu ko ko kenn xase, bu ko ko kenn xarabe. Dégg nga? Waaye nag bu fekkante ni maanaam réew mi ñu ko dénk di Sénégal moom mi ngi fiy def ay résultats yu ñëpp mën a teg seen bët. Waaye nag mbay jot na nag ñu bàyyi ko xel nag.
Jot na ñu bàyyi ko xel. Nit bu dee def ay résultats jot na ñu bàyyi ko xel. Ñu jub ay élection nag ci ñuy tabbu député yi. Nga nekk acteur de développement, nekk conseil fële ci conseil départemental. Lan mooy taxawaayu sëñ Modou Mbacké ci élection yooyu ñu jëm juillet?
Waaw, élection yii damay koy xalaate ci élection yii ñu génn. Mbay, élection yii ñu génn, élection musu nee mel ci Sénégal.
Ci metteeg.
Ci metti ci parce que li tax musu nee mel mooy dana fa tombe ak jamono boo xamante ni jamono communication la. Y a beaucoup de communication. Soo gisee ñu àggoon ci yenn dimension yi ñun ba mu jaraloon nu ñu dogu ci noonu, mooy fi liggéey bi tolloon la. Te kin doon défendre ñu xamoon walooram, xam taxawaayam, xam ak njàmbarteem ci gox bi mu dëkk. Te comme man ci gox ba laa dëkk, awma lu dul gox ba, te gox baa ma ñor, te ñi ma xam ñëpp xam nañ ni man gox ba daf maa ñor, ña nekk ca gox ba ñor ma. Ba tax sax ñu may wooye acteur de développement, donte dañ may wooye politicien, mais politique bi ma opté mooy développement, acteur de développement. Bi ma gisee loolu nag, Yàlla dogal ñu bokk fu nu féete ci fànn boobu, ndax féete mënut a ñàkk. Lépp lu ma dañuy wax ne sax ñaari ginaar bu ñuy xeex, boo leen doon xool bu yàggee nga am koo ci faral.
Toog ngam ko faral.
Kon loolu moom mënul ñàkk, dañ koy nungul kenn ku nekk ci ñoom.
Fa nga fare.
Waaw, waaye su ko defee moom bu boobaat ñu nungul ko sëñ Modou. Bi loolu amee ci laa àgge woon ci dimension boobu. Waaye élection yii ñu dëdmal muy élection député yi, man de Bu dee député, sama commune moo ma concerné ak sama département, muy Bambey ak Baba Garage. Donte man gisaguma liste yi, waaye dinaa doon naa bëgg bu baax président Macky Sall mu xàmmee jàmbaar yi, mu ràññee jàmbaar yi, wala boog ñi nga xam ne ñoom nekk nañ ci gox bi, ku ci mel ni ministre Mor Ngom, yaakaar naa mooy coordonnateur bi. Moom mi nga xam ne moom la président teg ca gox ba, muy coordonnateur gox ba, mu jéem a xàmmee jàmbaar yi, présenté ko président, ba indil nu fa ay candidats yoo xam ni askan wi dinañ ci mën a bég. Ndax it wax dëgg Yàlla nag, ah, ñun Bambey de, département Bambey de, wax dëgg Yàlla, bu dee am nañ ay député yoo xamante ni sentir nañ ci suñu bopp, bariwul, wala boog man boog xamaguma ko.
Waaw, bu dee bu président indi koo xam ne si d'accord, bu lan mooy taxaw sëñ Modou?
Ah, Mbay, yéen xam ngeen sëñ Modou nag moom.
Waaw.
Ah Mbay, sëñ Modou moom xam ngeen ni nag moom, lépp luy lu doonul intérêt goxam, ku ko ca bëgg a pousser di nga sonn. Donte nag président Macky Sall la ñuy soutenir, yéene ko ndam lool, bëggal ko jàmm it nag, loolu moom leer na ñëpp. Ñun moom sunu ànd ak président Macky Sall nëbbuñu ko kenn ku Yàlla bind, parce que li tax ñu def ko ñoo ko xam. Waaye nag, ah, bu ñu indilee koo xamante ni man sëñ Modou Mbacke de man comprendre ma, ah, su boobaa de wax dëgg Yàlla dina xaw a doy waar. Dina xaw a doy waar. Te it su boobaa it nag, taxawaay bi ma ciy amee mooy diglu askan wi. Parce que it man li may def balaa dara xew, dinaa diglu askan wi ba xam ñoom lan mooy seen position.
Balaa dara askan wi.
Parce que comme man dan ma jiital ci yu bari ci gox bi. Jamono ji ñu toll demeetuma sama xelum bopp kese, waxeetumaat sama kàddu bopp kese. Moo tax bu loolu amee ñi ngi xaar nag, comme li si génnagul ñi ngi xaar, waaye bu génnee daal te man gisuma ci lu ma neex, dina am ñu ma consulter. Su boobaa nag ci laay doog a xam ban position laay amee. Su boobaa ci laay doog a xam man ban position laay amee. Waaye daal ñi ngi toog di xaar, Mbay.
Jërëjëf sëñ Modou, yaakaar naa li demoon ci waxtu nag léegi mu jeex. Ndax waxtaan am na solo, am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla li ay programme yi programme lay nekk.
Dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Parce que ki ma xamee mooy ku riche. Ah, wax dëgg Yàlla kii leen naan doomu soxna la, acteur de développement la aussi, xam li xew ci àdduna bi, xam jamono ji ni muy doxe muy sëñ Modou Mbacké.
Dëggal dëggal. Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Tey bu bëggoon xam ndax yaa ngi gis actualité bi, foog ñu wax ci tuuti jëm ci joueur Sénégal boobu di Idrissa Gana Gueye. Yaakaar naa seen équipe doon football, ñu bëggoon koo solo maillot boo xam dafay défendre góor jigéen, mu lànk ba coow yu bëre jóge ci. Yow lan nga ci, lan mooy sa xalaat ci loolu ak ban jàngat nga ci?
Mbay, Idrissa Gana Gueye minuma ko, waaye naw naa ko lool ci jëfam ji. Dama koy daan dégg nii rek mu nekk su yoru Sénégal, ma koy gis ci télé yi ak yooyu, waaye jëf ji mu jëf barki dem moom tax na ma naw ko lool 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 lool. Tey ñaan nag sénégalais yépp nan am fulla ak fayda ju mel ni ji Idrissa Gana Gueye am, parce que Mbay, jot na sëkk nag ñu gëm suñu bopp. Te gis nga pas-pas ak ngëm-ngëm kenn du ko foye. Tubaab yii dañ leen a amal njariñ rek ñu téye ñu. Ku ci nekk ak ñoom da nga leen a amal njariñ ñu téye la, boo amatul njariñ ñu wàcc la. Idrissa Gana Gueye nekk gam fa nekk day liggéey dong, bis bu noppee mën a liggéey ñu génn ci moom. Kon nag liggéey ba mu fay liggéey, bu ko dara jaral ci àdduna ñuy tubaab yi yàqal ko ngëm-ngëmam wala pas-pasam. Te lii mu def nii wane na ni ñoom mënuñu koo yàqal ngëm-ngëmam, mënuñu koo yàqal pas-pasam. Man sëñ Modou Mbacke de maa ngi koy soutenir, maa ngi koy encouragé, waaye maa ngi koy ñaanal bu baax ci jëf ji mu jëf, ndax sedd na mbooleem xoli sénégalais yépp. Dégg ngeen président de la république def na ci réaction bu am solo ba soutenir ko.
Waaw, ba soutenir ko.
Mbooleem ñi nga xam ne ay autorité lañ ci réew mi def nañ ko, muy kilifa diine ak kilifa aada yépp ñi ngi ci ginnaawam. Kon Idrissa Gana Gueye na xam ni sénégalais yépp ñi ngi ci ginnaawam di ko soutenir.
Maanaam yëkkati na drapeau l'islam.
Drapeau l'islam la yëkkate. Xam nga tey moo tax nag gis nga doomu aadama bu ne boo ko xamul nga war a teey ci moom. Parce que tey am na ñoo xamante ne dañ naan ab footballkat la ci ba mu jëfagut jëf ji, waaye tey ci biir football googu ci la jëf jëf joo xamante ni tey ñoñ lislaam ñëpp, ñoñ lislaam laa de, ñëpp tey dem nan siggil na leen.
Dépassé na sax. La sigil.
Ñi nga xam ne ñoo fi nekkal lislaam ñëpp tey Idrissa Gana Gueye siggil na leen ci réewi tubaab ya.
Bu ko defee woon Sénégal sax dina am ñoo xam ne dañ naan li muy Sénégal a tax.
Gis na sax même Sadio Mané ba ab imam di xutba ci moom di Modestem.
Jeex na.
Kon Sénégal daal wax fa dëgg Yàlla am na lu leen Yàlla defal.
Jeex na. Dafa am lu nu Yàlla Ah, man de mbay, man daal mbay, président moom maa ngi koy ñaanal.
Président Macky Sall daal.
Waaye président daal maa ngi sàkku ci Sénégalais yi nan yokk worma bi sunu digganteeg moom, nan yokk bàyyi xel gi sunu digganteeg moom. Forcé wu ma kenn nag, ndax réew mi wax fi jafe na lool.
Na lool.
Wax fi jafe na lool, ndax bu njëkk ba am na ñu naan ma dangaa wax ni ku ko yéenewut jàmm dina nangam. Dama ne ku ko yéenewut jàmm Yàlla mën naa dogal. Xam nga Yàlla mën naa dogal, bokkut ak Yàlla day dogal. Ndax ba ma dogoo moom ñëpp xam ne damaa dogu. Waaye yaakaar naa wax jooju it mbay.
Ah, amiin gars yi.
Daa mel ni fii may wax ak yow nii, daa mel ni ku fàttali ko saa wax ji ci koor gi laa ko wax. Daa mel ni mbir maa ngi bëgg a jaxasoo de fi mu ne nii. Daa mel ni ñi nga xam ne ay kiyam lan de doon pexe ci moom naka su dul noonu. Ah, daa mel ni yëf yaa ngi bëgg a këpp seen kaw de. Kon nag wax ji man moom lu ma la wax mbay, bindal denc, ndax xam naa waar a ngi fi. Waar comme daa xew, waar a ngi fi. Lu ma la wax rek bindal denc, bu yóbbu waar jotee yóbbu leen ma waar. Waaye ba ma dooree ba fii may wax ak yow daal, tey jii ñuy defee émission bi, waaragun ma moom.
Di ñaan Yàlla, Yàlla bañ la waar. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di wax ne ñoo ngi nekkoon nag Serigne Modou Mbacké, comme ni ma ko waxee rek ci njëlbéenu wax, ku Yàlla baaxal la itam, ku dëggu la, ku am pas-pas, nit la koo xam lum narul du la ko wax, te lu mu wax dina ko def. Depuis bi nga xamante ak moom ba tey noonu lañ ko xamee, ci jub, ci sell, ci gëm maamam ja sama Bamba Xaadim Rasul, ci gëm développement. Mu ngi lu jafe nag itam, te nag sonalul benn taalibe ci jox ma àddiya. Kon donc Yàlla na Yàlla sàmm la.
Amiin.
Di ñaan ni ah lan ngay tàggoo ko defee rek émission bi, xam naa ni dana amoon ci waxtu daan nay jeex.
Dëgg la mbay, xanaa di gën a feeñal sunu contentement, waaye di la remercier, di la jaajëfal, di ñaan sa jumtukaay bii ñuy waxe tey Yàlla na dem ba nekk télévision.
Amiin, incha Allah.
Man nag Baba Garage TV laa bëgg. Baba Garage TV.
Incha Allah.
Ak Baba Garage FM.
FM, incha Allah.
Yëpp bëgg naa mu am.
Yàlla baax.
Te dama bëgg bu amee sa loxo bañ caa génn.
Incha Allah.
Loolu ñu ngi la koy ñaanal bu baax, Yàlla def ba nga mën a réaliser lépp ca commune ba, parce que xam naa ne am nga yéene bi.
Amiin, incha Allah.
Di sant bu baax commune u Baba Garage yëpp, parce que tey sëñ Modou turam daj na commune bi yëpp.
Wallaay.
Mën na ni sax comme ni nga ko waxee, daj na département bi, daj na région bi. Tey fu ne turam a ngi fay dem. Kon ñi ngi sant ñëpp, képp koo xam te ne yaa ngi nuy suivre ci Baba Garage TV rek, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal. Dellu di ñaanalaat bu baax njiitum réew mi, ndax kat wolof dina wax ni boo nekkee ci gaal gi toujours del ñaan gaal gi mucc.
Mu mucc.
Bu gaal gi muccee rek nga mucc, te ki jiite gaal gi di ko dawal kat mooy président de la République. Kon nag Yàlla na ko Yàlla musal, aar ko, Yàlla bàyyi fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mbooleem kilifa diine yi nga xam ne noonu ni ma ko tàmbalee woon.
Amiin, incha Allah.
Ñoom ñëpp Yàlla bàyyi leen fi, wéral leen te may leen ndam ci taxawaay bi nu am ci lislaam. Sénégal dafa am lu jafe mbay. Sénégal dafa am lu jafe. Kilifa diine yii fi Yàlla feeñal, bu du woon ñoom na gën réew mi mel na ni yeneen réew yi. Waaye sim na mbay li coow li bari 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 ci dal rek lay mujj.
Wallaay.
Ndax am na ñu fi Yàlla teg ñoo xamante ni saa su yëngoo ba yëngu, bu ñu yëkkatee seen kàddu lépp ni tekk. Loolu nag ku ko Yàlla defal cim réew, sant Yàlla la.
Am na point sax buñ fàttee tudd, muy gis nañ ni politicien bu demee ba jaaxle daane na ndaw ñi génn.
Ja, loolu moom.
Bu waxee rek ñu ndaw ñi génn.
Loolu moom mbay lu mat a bàyyi xel la.
Ah, kuy woo rek ni na ndaw ñi génn.
Wax dëgg Yàlla, aw ay kenn du ko yee. Fitna kenn du ko yee. Te benn politicien bu ci yaakaar doolee boppam amut. Te bu njariñ jikkee ñu bëgg koo jariñoo. Loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax. Parce que boo gisee li xew ci réew mi barki dem boo njaay, ku ne xam na ne ay intérêt personnel rek la. Ay intérêt personnel, mais du intérêt réew mi. Réew mi gañewu ci dara. Ba pare nag ñu bëgg cee génne loo génn ndaw ñi. Xanaa ndaw ñi ñoom amuñuy gis-gis wala amuñuy dégg-dégg wala amuñu vision. Lan moo tax benn waaye bu toogee fee rek bu amee lu ko naqari ni kaay leen génn fajal ma ko. Ah, kaay leen génn fajal ma ko, te pourtant la muy fajlu moom du intérêt réew mi. Nee naa la fii gisoo fi benn politicien ci politiciens yi, sama mbokki politiciens yi laay wax parce que maa ngi ca biir. Waaw, sama mbokki politiciens yi, gisoo leen benn yoon ñuy woo askan wi ci ni nan génn pour ñu saafara benn affaire, benn jàngoro, benn tali bu dagg wala ndox mu ball.
benn jàngoro,
Gisoo benn politicien buy woote ni gaa leen génn ñu xeex loola. Saa yi soo déggee ñuy woote kaay leen génn rek, xamal ni am na kun ci bëgg a yàq ay intérêt mu di ko défendre, di ko defaar loon, di ko défendre loon askanu. Nag askan wi nan yeewu ci loolu.
Man nee naa donte damaa nekk ci seen biir it nag, ndax du ma ko bañ, parce que acteur de développement ci jamono ji ak Sénégal ni muy doxee, ku koy def it boo la wooywut politicien tey, bu subaa neen la ko wooyee. Kon nag teel koo nangu wàññiwut dara. Moo tax ma nangu ko. Waaye wax dëgg Yàlla, man fas yéene wu ma koo defee noo xamante ne daal accam dina ci am. Waaye daal mbay nan def très attention ci lu xew rek ñu ne ndaw ñi génn leen. Loolu moom maa ngi lancé appel ndaw ñi, nan jàng, wut xam-xam te nangoo liggéey, tey jaamu Yàlla, tey moytu histoire. Ndax wolof dina wax ne ay du yam ci bopp borom. Xam nga li xewoon ci weer yëla génn. Metti woon na lool, te ña ci ñàkk seeni bakkan ba léegi seenu njaboot a ngi jooy. Te mu te mi ngi nii France daal di xaddeen. Dama yaakaar ni ña taxoon loolee am nag war nañ di ko xalaat bu baax ba dara luy tax loola amaat duñ ko waxaat. Dégg nga ma? Ña taxoon loolee am, ña ca ñàkk seeni bakkan tey tëdd, seenu njaboot di souffrir, war nañ di xalaat loola ñoom fu ñu toll ba dara luy tax loola amati ci réew mi ñoom duñ ko wax, duñ ko def. Loolu moom maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp.
Jërë ngeen jëf, loolu la ñu waxoon nañ ko bokk ak yéen ci Baba Garage TV, àndoon nag sëñ Modou Mbacke, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, làq ko fu loxo yàqkat àggul. Di leen ñaanal sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Li leen waxoon nañ ko bokk ak yéen ci Baba Garage TV, di wax nag bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi. Yàlla na sàmm leen, aar leen. Di wax ne nag ku bëgg ñëw bu rafet ci tabaski gi, da ngay seeti sëñ Mbacke Taïf Couture, nekk fële ci Sandaga El Malick, di ñëw ñëw yu am solo. Kon bu ko defee loolu waxoon nañ ko bokk yéen. Jërë ngeen jëf ba beneen jëmmi jamono.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Macha Allah.